Xamante ni gis nañ ko mu am, à part les hydrocarbures yi nga xamante ni wàññi nañ ko, Karim, gis nañ ni tamit lii di riz brisé bi ordinaire te ñu koy importer aussi tamit, loolu dinañ wàññi nañu li nga xamante ni moom moo di sac bi, wala sax dina rentrer en vigueur, je répète, dina rentrer en vigueur début d'année 2026. Loolu nag peut-être mu nekk ay jéego yoo xamante ni dina jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di néew di doole yi, waaye tamit gën a am loo xamante ni dina ko mën a yaxanal ci pouvoir d'achat wu askan wi quand même.
Waaw, dañu ne saako ceeb bi doon jar 18 000, léegi ñu ne day jar 15 000.
15 000, 22 000 la woon.
Non, 18 000 wala 18 000 la saako ceeb bi doon jar, 22 000, 22 000 dañoo 15 000.
Waaw, ba 15 000.
Waaw, ok. Léegi xam nga man Ajara, xam nga amul kenn kuy taxaw ñu ne wàññi nañu li ñu wàññi. Nekk luy dimbali nit ñi, après nga naan non non, wàññi bi nangam nangam. C'est que man sama problème, man dama bëgg ñu sérieux ak Sénégalais yi.
Ci nan?
Ajara, wàññi lu baax la, baax na. Mais lan lañ wàññi? Ñu ne ceeb lañ wàññi. Bi ñu ñëwee, mburu lañ njëkk ne dañ koy wàññi. Ñu ne wàññi nañ ko. Ñu ne naka lañ wàññee mburu bi? Il s'est trouvé que nekkate ñoom wàññi wuñu mburu bi, mburu bi quantité bi lañ wàññi. Maanaam bu doon 25 grammes la, ñoom ñu def ko 15 grammes, soo koy wàññi 150 francs. Mais wàññi wuñu mburu bi. Quantité mburu bi lañ wàññi. Ok Ajara, ñu ne dañuy wàññi ceeb bi, wàññi nañ ci 3000, wàññi nañ ci whatever. Mais Ajara, man li ma bëgg a xam mooy, Ajara, bu fekkee ni man sama salaire bi ma amoon, yow dagg nga ci ay TVA, yokkaat ko ci wàññi ay TVA, yow man sa fi ma doon liggéey, balaa ñu maa fay léegi damay dem ba ay le 25 ba banque bi teg ma pression. Mais Ajara, wàññi boobu ban wàññi la? Yow taxe bu nekk boutique bi lu may jënd rek yokk nga ci 1 %, café yokk nga ci 1 %, suukar yokk nga ci 1 %, meew yokk nga ci 1 %, lépp dafa dagg nga ci TVA 1 %. Ajara, mais lan nga wàññi? Mais li may téq dina mat 10 000, nga ne ma wàññi nga 10 000 francs, nga jël ne ma wàññi nga 3000 ci ceeb bi. Mais amul sens, Ajara, ça n'a pas de sens.
Ah bon?
Lan mooy sens bi? C'est-à-dire il faut ñu arrêter de jouer tout état du Sénégal. Il faut nit ñi comprendre ni nit ñi, il faut ñu xalaat. Man je m'adresse ak Sénégalais yi nga xamante ni le Sénégalais lambda, jaaykatu gerte bi, ki nga xam ne jaaykatu café Touba bi, nga xam ni chaque jour dañ koy laaj 100 francs. Léegi 100 francs bi ñu koy laaj, boo demee 3 mois, 18 000 la francs, su ma juumul 18 000 francs lay nekk, su ma juumul, je pense. Maintenant kooku bu ko fekkee day jënd saako ceeb par mois, lan nga ko wàññil? Lan nga ko wàññil? Parce que bu fekkoon la mu yoroon nga ko bàyyee, soo wàññee ceeb bi, la mu yoroon day am gafa lu ciy dem ci kër ga, am lu ci dem fenn ak lu mu épargner.
Waaw, mais loolu noonu ñuy wàññi, même bu dee kilo ceeb bi, buñ ci wàññi 10 dërëm yooyu noonu, 10 dërëm yooyu noonu dina duggaat ci gafa.
Mais noonu du duggaat ci gafam, parce que 10 dërëm yooyu ñu koy wàññi mu duggaat ci gafam, dañ ko téq 100 francs, duubulu 10 dërëm yooyu noonu, tagg ko impôt. Est-ce que yaa ngi dégg ma, Ajara?
Ok.
Maanaam moom dañ koy laaj 100 francs ba pare ne wàññi nañ ko 10 dërëm ci li muy jënd. Mais loolu amul sens. C'est-à-dire mooy tëgg wëndeelu bi quoi, loolu tëgg wëndeelu la. C'est-à-dire parce que dañuy ay genre arnaqueur yooyu lañ ko ay tekkatu dil lañ. Ce gouvernement du Sénégal la maanaam.
Mais tey jii loolu gënul woon, le fait que des fois ñuy teq ba pare wàññi wuñu, loolu du gën a metti?
Mais amul sens.
Sénégalais.
Ça n'a pas de sens.
Waaw.
Ça n'a pas de sens, Ajara, amul différence. Lan mooy différence bi? Dafa gën a yées sax, dafa gën a yées. Dafa mel ni rek, Ajara, nga fekk ma man ma nekk sama jàmm, nekk sama liberté, comprendre nga, di dox, di wax, di dem, di ñëw, di wax, di am droit exprimer wu. Yoon jàpp ma, tëj ma, tëj ma ci kaso bi ba noppi, tëj ma 6 mois, après même liberté provisoire, takkal ma ay bracelet, ñu ne santal Yàlla, bàyyi nañ. Mais
Ah, léegi nag ñi ñun ñi ñu takkal bracelet ñoom.
Dinañ fi ñëw. Mais bàyyiwuñ ko. Kuñ takkal bracelet bàyyiwuñ la, parce que kooku yow li ñu la fan lañ la fekkoon ba jàpp la? Dañ laa tooñ, tëj la. Dañ la tooñ, sa droit lañ leen fekk ngay exprimer wu, ñu tëj la ne waroo wax, ñu tëj la, tooñ la, tëj la 6 mois wala 8 mois, tooñ la, privé la sa liberté. Après ñu ñëw privé waat la sa liberté d'exprimer wu, sa liberté de promener, de déplacement et tout, ba pare ne la léegi yow santal Yàlla, libéré nañ la. Pour lan? Moom laa wax ne Malcolm X daan wax naan système da lay fekk ngay nga toog, mu jam la paak. Bu la ko jamee ngay tëb di kat di kat di, mu xëcc tuuti ne la sant Yàlla, rocc naa 5 centimètres. Bu fekk dama am ñoom dafa am fuñ ñu fekkoon, ñun ñu xeeboon ko bay kaas. Ñoom ñu ne lii ñun mën nañ ko dindi, ñu ne waaw.
Mais ci mën nañ ko dindi googu, ci yooyu lañu nekk.
Non, mais non, mais xoolal, xoolal.
Parce que tey jii fekk nañ fi ay vie cher, fekk nañ fi ceeb bu cher, fekkoon nañ fi carburant bu cher. Tey jii ñu ngi ci yoonu gën a diminuer li nga xamante ni moom moo di dund bi quand même. Loolu dañ naan peut-être def nañ ay jéego.
Ajara, ñii gouvernement du Sénégal mënuñu wàññi dara parce que amuñu xaalis, parce que xaalis dañuy leb xaalis pour fay ay bor.
Waaw.
Ils parviennent même pas à payer les salaires. Dañuy leb xaalis. Macky Sall li mu fi leboon ci ñaari mandat, Ñoom lépp nañ du ko ëpp te dafa guñ fi 2 ans yi mat. Te ñoom li seen problème majeur mooy train de vie wu état bi. Train de vie wu état bi wàññiwuñ si dara. Salaire yi Macky Sall doon yor moom lañ yor. Salaire yi DG yi doon yi ñu doon kaas moom la seen DG yi yor. Train de oto yu cher yi ñu doon dawal, ñoom Macky Sall doon dawal, ñoom moom la ñu dawal. Système bi Macky Sall doon dundee la ñuy dundee ba noppi. Te Macky Sall pexe yi mu amoon ngir mën a indi, ñoom amuñ ko. Ñii lu ñu mën, ñii lu ñuy wàññi, lan lañ mën a wàññi? Politique gu naxaate ak am njaay joxal jóob ma jox la sama mbuus nga jox ma sa xorom, yooyu moo jeex. Soit ba ngay mën nga def, mënoo nga ni mënuma, ñu dem indi ñi mën ñu jox leen ñu def. Pastef, ce gouvernement là mënuñu wàññi. Ku gëm ni wàññi nañ, nax nga sa bopp. Dañuy yére bi day bënn, yére bi day fii day xooteeku. Ñu xotti ci tubéy bi fii, taf ko fii, ne kii xool balaa mu yegg ci tubéy ji fii di gis bën bën bi, Yàlla nañu may beneen tubéy incha Allah. Noonu la ñuy demee ñoom. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Pastef, seen gouvernement, économiquement ni ñuy doxee mooy da ngay yor ensemble mu bënn fii nii, ñu ñëw fii nii xotti ci suuf fii nii, dagg dëbb daaxee fii ni incha Allah balaa kii xool ci kaw nii di gis ni dëbb daaxee fii, balaa muy gis bën bën bi ci suuf, incha Allah Yàlla mën nañoo may tubéy, nañ ñu may temps rek. Ñoom noonu la ñuy demee de. Ñoom noonu la ñuy demee naan nañu may temps, amaguñ temps, incha Allah dinañ am tubéy, incha Allah Yàlla dañu may tubéy. Foofu lañ ne ñoom. Te tubéy ji moom lépp bënn nañ ko, bënn fu ne coxati nañ ko pour taf ci seen chemise bi ci kaw. Léegi kii xool nag moom bu gaawee xool ci suuf sax daanaka moom du ma fekk tubéy. Lii la Pastef di liggéeyee. Te loolu te au moins ak Macky Sall mais amoon nañu yëre sax buñ sol, am suñu teraanga boo xam ne au moins lu mu gàtt gàtt am na loo xamante ni dañ ko xeeboon ñun. Mais c'est au moins c'était, mais maanaam Sénégal am na fu mu tolloon, am na loo xam ne doon nañ ko jaayante économiquement, am na loo xam ne Sénégal, mais nañ waxante dëgg. Xam nga man dama bëgg ñu sérieux ak Sénégalais yi. Je te jure, suñu wàññi woon ma gis wàññi bi dëgg la, ma gis ni day dimbali économie réew mi, ma gis ni dëgg-dëgg wàññi nañ, damay taxaw ne wàññi nañu, wàññi bi amal na njëriñ Sénégal. Mais mënul nekk, mënul nekk.
Mais dama ni man sànq sama question dama ni.
Pourtant sa question la répondre.
Tey jii Dama ni le fait que tey jii lii ngay wax nii par rapport ak plan de redressement bii nii ñu teg, que mu nekk li nga xamante ni bëgg nañ Sénégalais yëpp daal di ci teg seen loxo, daal di ci dugal seen loxo pour que ñu daal di suqal li nga xam moom moo di économie bi. Bu fekkoon dañu resté foofu, bàyyi prix yi fa ñu ne, loolu dina gën a métti ci Sénégalais yi. Mais le fait que tey jii ñu wàññi li nga xamante ni moom moo di dundin bi, te nee nañ dinañ gën a wàññi courant bi, dina wàññeeku d'ici début d'année bi. Et je répète que ceeb bi di wàññeeku, balaa ñii di ñu seetaan di dem ca boutique ba ñu leen di jaayee ba léegi 350, c'est pas encore rentré en vigueur. Début d'année, mois de janvier bii nii ci lay rentrer en vigueur pour ñu daal di koy door, muy courant bi, muy gaz, muy carburant bi, loolu noonu ñu ngi ko ciy def. Kon cela veut dire que loolu peut-être pas la par rapport ak lële. Bu fekkoon daf day am loolu xamante ne mënuñu koo génne, dina am luy dugg ci seeni poche quand même.
Waaw, xam nga Ajara, li ma la wax.
Waaw.
Boo seetee xam naa ni dafa neexul quoi, bëggoo ko dégg ndeysaan, te da ngaa baax, xam nga. Xam naa ni yaa ngi defar pour mu rafet, mais billaay bëgg nañ mu rafet ñun ñëpp, parce que ñun on a combattu pour régime bi ak certificat. Mais dama ni la xoolal, c'est-à-dire xam nga mbër boo amee sa mbër nga ngemb ko, foo am cumukaay dem nga fa, fu ne nga ànd fa ak moom, sang ko, ut bayre ndomb, ut ku dóor ku mu daanu, ut yëpp lépp nga ut ko jox ko ko, ndekete moom du mbër. Loolu moo grave au fait, ñun loolu moo ñu dal. Ñun dañoo dem. Mbër mu taxaw ne moom mën na daan Balla Gaye, ñu gëm ni mbër la, gis ko mu yor forme bi rek mooy màgg bëre yooyu, ñun ñu daw uti gàllaaj fii, ndomb bi Modou Lo bi, taaw bi, ut ay affaire ndomb dóor mu daanu yëpp, takk ko Tàng ko yokk ba mu taxaw, ndekete moom du mbër.
Yokk ko doole.
Moom ndekete moom ngemb biñ ko ngemb, moom ñu ngi koy ngemb pour mu dem bëri ci, moom dafa jàpp ne ngemb li pour mu bañ a yàq tubayam la. Ñun loolu la ñu dal. Bu ma bëggoon dëgg de déception bi nga xam ne askanu Sénégal am nañ ko ci Pastef, maanaam yow nga ngemb sa mbër pour mu bëri ji, moom pour moom da nga koo ngemb pour mu bañ a yàq tubayam. Xam nga kooku xalaatul sax bëri wala di am ko muy jàkkaarloo, du mbër. Donc kon ñun li ñu defoon ci cumukaay ak li ñu defoon uti yëpp, dañoo perte suñu temps, dañoo perte suñu doole, dañoo perte suñu liberté, dañoo perte suñu alal. Bu kenn fàtte ni ak Pastef dañ doon def ay cagnotte, di def ay maanaam téléthon sax def nañ ko, ay live, ibbi ay def ay cagnotte nekk ci internet bi, di def ay live, di woo nit ñi, jaaykatu caaf yi, jaaykatu jën yi, jigéen ñi sonn ñi, association yi, ku nekk di jël 1000 francs, juróomi dërëm, mais di ko nattal Pastef pour ñu am doole bu ñu mën a taxawee génnee Sénégal ci li ñu ne.
Ñëpp ko
Pastef ñëw toog, la ñu doon natt yëpp ñu jël ko, parti moo ko téye ko, seen parti nee nañoo am xaalis, yemuñ ci loolu de. Ñu ñëw toog, li ñu fi fekk sub tuut ñu di ko jël. Léegi yemuñ ci loolu, li ñu fekk ñu yokk ñun, mais ñu di ko nangu suñu loxo. C'est que loolu laa lay wax, dama ne Pastef régime bi mënuñu wàññi dara. Léegi nag bu fekkee da nga may jox 1000 francs sa loxo ndeyjoor, nangu ci man 10 000 ak loxo càmmoñ, mais yow loo ma jox? Mais joxoo ma dara. Léegi nag man dama bëgg Sénégalais buy déglu mu comprendre que wàññi luñ ko dara. Yow nga ñëw fekk portable bi di jar 1000 francs, Nga ñëw yokk portable 1500, nga dawal tuuti, delluwaat portable bi 1000 francs, ne wàññi naa portable. Fekk yaa ko yokk, yaa ko wàññiwaat, delloo ko fi mu nekkoon. Fi mu nekkoon nga ko delloo rek, yow avancé woo. Donc ki fi nekkoon sax la tane. Te li ci gën a yées mooy da nga continuer di jël li nit ñi am. Redressement économique amu fi, redressement fiscal moo fi am. Ay daggkatu juuti lañ jox réew mi. Lépp fépp la ñuy jël juuti. Secteur boo dem ñi ngi jooy, jaaykatu gerte yaa ngi jooy. État bi leen waxoon day jënd gerte, kilo gerte 305 francs, ñu bay dajale seen gerte bi, àll bi ñëpp ngi jooy. Benn gerte état jënd ko, benn gerte état.
Waaw, loolu tamit ñu ngi koy Quand même, waaw.
Mais ñu ngi koy jooy fu nekk. Loolu mooy développé mbay. Fan lañ jëm ak mbay déwén bi?
Ñu ngi xaarandi campagne bi.
Mais moom la campagne agricole bi laa lay wax léegi. Mais loolu ban secteur moo dox si nga xam ne tey boo ñëwee ne ma courant wàññeeku na, mais courant nan la wàññeekoo ci sedd bi? Sedd bi consommation yi day wàññeeku, doo taal climatiseur, doo taal ventilo. Après nga ne courant wàññeeku na, nan la wàññeekoo? Wàññeekul, ay dóor la. Dama ne dañuy dóor nit ñi, te léegi Yàlla dimbali ñu ba ñun nous sommes conscients que kenn dootuñu dóor. Comprendre baax na aussi. Donc kenn bu fi kenn taxaw di wax waxi wàññi ñii, man mënu ma comprendre loolu, mënu ma comprendre Ousmane Sonko di takk montre bu jar 40 millions, après nga martyr nit dee, nga dem jox ko 10 millions, après nga taxaw na man non, dëkk bi amul xaalis wala non. Mais c'est-à-dire ñoom seen trait wàññi bi jiitu ci wàññi yi ajara mooy nga wàññi sa salaire, mooy nga wàññi salaire u député yi. 500 000 doy na ci, ñu fay ko 1 million, mën naa jënd ba moom oto, leb ko ci banque bi di ko fay par 100 000 francs par mois wala 50 000. Nañ waxoon ci dëgg ajara, privilège gouvernement bi am, train de vie état bi ni muy doxee àndul ak lii réew mi di doxee nii. Ñu naan wàññi nañ ceeb, wàññi nañ, wàññi wuñ dara. Nañ bàyyi waxi wàññi, wàññi wuñ dara. Carburant, yow carburant ñu wàññi litre carburant, wàññi nañ ci 15 francs.
75, 70 francs, 75 francs.
Def ci 100, neel 100, wàññi nañ 100, am problème. Léegi wàññi nañ 100. Waaw, donc mais wàññi nañ 100, mais après man dañ may dafa am 1% bu ñuy jël ci man foofu noonu. Su ma génnee léegi dem di jënd ndox, ñu jaar ci 1%. Su ma duggee ci boutique ñu jël fa 1%, fekk amoon na 18% yu état doon jël bu yàgg. 1% yooyu léegi dañ ko tegle ba nga xamante ni benn jënd rek ci boutique, benn dugg ci boutique bi rek, da ngay romb 18% di dem. Loolu mooy lan? Dugal ci mu ci demal léegi nga xool transfert d'argent yi léegi 200 francs yi, demal feneen, demal feneen. Mais yooyu boo ko dajalee, boo ñëwee pesé ko ci ceeb bi ñu la wàññi yow loolu damay bul fàtte ni kër ga dàq nañ ñëpp de, kenn dafay liggéey léegi. 30 000 emplois lañ dàq. Mais lan lañ wàññi?
Kër ga dàq na ñëpp.
Dàq nañ ñëpp de.
D'accord, alors ñu dem suñu beneen point bi, Karim, muy tournée économique bu njiitum réew mi foofee ca Ziguinchor. Tey jii la fa dem, mu fas yéene faa nekk tey ba le 25 janvier, ba le 25 décembre. Alors tournée boo xamante.